Ça me donne envie de gerber, de vomir, parce que ñii duñu ay martyrs, duñu ay combattants. Les vrais combattants mooy ñoo xam ne dañoo bëgg seen réew, ñoo xam ne qu'il pleuve, qu'il vente ou qu'il neige, duñu taal réew mi, duñu yàqal kenn alalam. Ñun Sénégal fii, lu ñu xamoon ci ay manifestation ak ay marche, taal pneu la ñu xam. Abdoulaye Wade ba mu ñëwee nañu bàyyi leen taal pneu di yàq ak di tilimal décoru réew mi. Ak sama genre yi nga xam ne dañu am ay asthme ak ay sinusite ak ñoom seen ngeen ñuy xër, ñuy noyyi lu baaxut. Abdoulaye Wade nañu jàngal ñu ne il faut que ngeen ñaxtu de manière civilisée et républicaine. Lan moo gën a républicain takk ay brassard rouge? Lan moo ko gën a républicain? Ñun loolu lañu xamoon, ndax ñun nous sommes un peuple pacifique, nous sommes un peuple libre, mais un peuple pacifique. Peuple pacifique, pacifisme boobu nag moom la Ousou Pastel mii ñëw daal di ne lépp loo xam ne nii lu baax la ci réew mi, lépp loo xam ne nii moo tax ñun Sénégal suñu dëkkandoo yëpp nawoon ñu, suñu dëkkandoo yëpp ñeewoon ñu, fii nekk un îlot de paix ñu woowee teraanga. Ousou Pastel mii nga xam ne man damay douter ci bëgg réewam, ndax ku bëgg sa réew doo yàq réew mi. Te Ousou li mu yàq dafa garaaw. Dama daan wax man ne Macky Sall ba mu yàqee institution yi ba nga xam ne ku jóg dafa ne war ngaa mun nekk ministre wala DG wala nangam. Ousou dafa yàq lu garaaw, lu rëy, loo xam ne defaraat ko yomb, ndax institution mën nga ko defaraat, bâtiment dong la, matériel la. Mais Ousou lu mu yàq moo garaaw. Ousou dafa yàq jikko, Ousou dafa yàq jikko, sunu jikko yi la yàq. Mooy ku soxoroon, rusoon wane ak fësal sa soxor. Léegi ba Ousou ñëwee, dangaa osé fësal ko. Sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi, ñoom la njëkk a dajji, dajji seeni orma. Ci reñu Ousou Pastel nga gisee ak ay troupe ak mëtu saagakat yi mu yor, ñuy toog di yàqate sunu kilifa diine yi. Fexe ba transmission bu doon am, relation bu doon am ci sëriñ ak taalibeem, mu dagg buum bi, mu dagg buum bi ci ay wax, ay toog muy dox, ay nangam. Li ma doon wax rek tout le temps, gëm ko. Aigri yëpp, soxor maan yeeg, siisu maan yeeg, rate yi, ñi nga xam ne nii ce sont dëgg-dëgg les frustrés de la vie, les écorchés vifs, ñi nga xam ne bañ juddoo ba te mësuñoo tekki dara, mësuñoo réussir dara ci àddina, ñu war a mere seen bopp. Ousou na leen bu leen mere seen bopp, mere leen système bi. Ni mu amee, ni mu leen naxee ci baatu projet, un projet fumeux qui ne veut rien dire, dara nekku fa. Noonu la leen naxee ci baatu système, teg boppam ne damay anti système. Gars yi daw gëm ko, mu dëjëti lépp, sunu sookal yi lépp la dëjëti ci ay waxu kese. Waaye Yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, ak li may wax tout le temps, réew mi nekk réewu baatin, nga xam ne du ay baatinu caaxaan, te réew mi nekk ay réew combattant sénégalais. Mën nga ñu wax lu ne ba mu des ay ragal lañ. Ñun fii duñu ay ragal, te Ousou war na ci xam dara, ndax moom ba mu naxee gaa yi ba gaa yi foog ne combattant la, ba mu naxee gaa yi ba gaa yi foog ne bu ñëwee c'est le messie, il va changer ce pays-là. Il a changé ce pays, oui, mais il l'a dégradé, il l'a changé en mal, et ça va aller de mal en pis, parce que amul leneen lu mu ñu proposé lu dul lu soxor. Loolu rek la xam. Lu nit kuy defar, c'est pas un bâtisseur. Ñun fii xam nañu ay bâtisseurs, on a connu de grands bâtisseurs, de Abdou, de Senghor, ndax kenn ku nekk rek jamono ji nga tollool la mu laaj def ko ko. Senghor ba mu ñëwee la mu tollooloon def na ko, et Senghor nous a valu toutes les satisfactions, la reconnaissance, le rayonnement international. Nous le devons d'abord à Senghor. Mu pare jox Abdou Diouf, Abdou Diouf doxal ci lu tolloog époque am, di doxal, di doxal, ndax lépp cycle la. La vie est un cycle. Cycle bu jeex rek beneen ñëw, te balaa cycle ba di jeex dafa am ay signes annonciateurs.
Abdou Diouf ñëw doxal, ndax ku yokkul yaa wàññi. Ba mu ñëwee, yenn manquement yu Senghor amoon, Abdou Diouf complété ko. Cycle socialiste nag ba mu jeexee, ñu daal ubbi nag cycle libéraux yi, muy Ablaye Wade. Kooku nag moo ñëw méngoog jamono, ndax Ablaye Wade, ñun lu ñuy jooy ci moom rek mooy ndeysaan, yàlla na Yàlla sunu borom bi yokk ay fanam, wëral ay cëram, ba alternance yi mu fekk, mu fekkee la troisième alternance et la vraie alternance mooy bi war a ñëw à partir de 2029. Ablaye Wade ba mu ñëwee, il était âgé malheureusement, il était âgé. Loo âge nag chiffre la, man mosuma gëm ay affaire âge, âge chiffre la. La preuve, Ablaye Wade moo ko incarné, symbolise ko. Il était âgé ci chiffre, waaye ci bopp bi il était alerte, ci cerveau bi il était alerte, mindset bu baax la yoroon, la yor. Sénégal bu ñu mel ni moom la, moo fi créé ay villes yu bees, créé ay régions yu bees, créé ay départements yu bees, créé ay tali, créé, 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 siggil ñu ci partout dans le monde, ñu am fierté. Fu ñu taxaw ne sénégalais la ñu jox ñu cër. Aéroport ngay jaar, génn sa passeport sénégalais, ñun la ani Ablaye Wade. Bu ñu nee le pays de Youssou Ndour, teg si le pays de Ablaye Wade. Ñun grands hommes yoo la ñu xam. Macky Sall ñëw démérité wul fii Ablaye Wade tegoon, ndax nag Macky Sall Ablaye Wade moo ko jàngal, njaboot Ablaye Wade la. Macky Sall fu mu yemoon, fi Ablaye Wade yemoon, Macky Sall ñëw àggali ko. Ñun foofu lañu déggee baatu continuité. Et l'État, l'administration sont une continuité. Ablaye Wade, Macky Sall ñëw, wax dëgg fa Yàlla, vision bi Ablaye Wade amoon mu woon ko mottali, Macky Sall mottali yéene Ablaye Wade. Ñun Sénégal yi ñu amoon ñu baax ñooñu lañu amoon, yooyu la ñu amoon, ñëpp ñeeñu, ñëpp nawuñu, ñëpp respecté ñu, dëkk bi nekk bon vivre, xol yi di neex, xol nit ñi di bégee. Waaye ñun ñu bàyyi loolu, ñu bàyyi lu baax loolu, daay dagg brutal rupture bi ñoom bi ñuy wax. Oui, il y a eu rupture, mais rupture dans la bienveillance, rupture dans l'émergence, rupture de la bienveillance, rupture de l'émergence, rupture de la croissance, rupture du développement, rupture tout simplement de notre bon vivre ensemble. Ñu dugg nag ci cycle de malheur, dugg ci cycle de péril, dugg ci cycle de souffrance, de douleur, de déception, d'humiliation et de grande haine. Ñun loolu xamuñu ko, ce n'est pas sénégalais. Ñun sénégalais kafre ambiance lañu xam, ñun loolu lañu xam. Ñu bàyyi lu baax loolu nag ñu amoon, jëndee ko ñii. Tubaab moo naan un tien vaut mieux deux tu l'auras. Man Macky Sall lu ma ko merewee, et je n'ai de cesse de le répéter, mooy nguur kenn du ko saraxe, kenn du ko asaaloo asa bombe, kenn du ko def bii gañ bii perte. Doo liggéey 12 ans, jël réew mi ci Ablaye Wade mu def 12 ans. Ngeen xam lan mooy grands hommes, xam ne ñii duñu ay grands hommes, ay petits hommes lañu. Ngeen jël réew mi te ngeen am ay information yoo xam ne man awuma ko, yéen ñi dama seetaan amuñu ko. Macky Sall am toutes les informations nécessaires ci ñaar ñi, seen degré de yàqkat ak seen degré de ñàkk xam. Nga jël suñu te yow tu avais d'accord naa man Amadou Ba, je ne l'apprécie pas, te wax naa ko, je le répète, ak lu mën a xew, man Ousmane Sonko moo ma gënal Amadou Ba. C'est vous dire, c'est vous dire, parce que Sonko au moins wax dëgg fa Yàlla, ak loo ko mën a waxal, li mu mën mi ngi koy wane, li Idrissa Seck waxoon rek, sauf qu'il peut, waaye au moins transparent na. Sonko loo ko mën a waxal, c'est pas un sournois. Sonko loo ko mën a waxal, il est direct. Li Abdou Diallo di wax, sama rakk ji ma koy nuyu, ni mu sincère ci amitié, noonu la sincère ci inimitié, ci ennemi. Mais Amadou Ba, kenn xamul yàpp la, kenn xamul jën la, kenn xamul keccax la, kenn xamul gejj la, kenn xamul yéet la, kenn xamul tuufa la, Kenn xamul paañ la, kenn xamul yoxos la. Man na ci flou artistique boobu, je préfère koo xam ne dafa direct. Te man Oussou loolu laa ko nawee, il est direct. Fi réew mu toll nii, ñu doon soxla ko transparent. Yow lii nga nekk, nekk ca ba Yàlla ñëw. Loolu mooy dëggu, loolu mooy conviction, loolu mooy constance. Waaye fu tooy nga teg fa. Non, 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 Oussou nag, wax dëgg fa Yàlla, ça je le reconnais, il est honnête ci li mu doon moom. Amadou Ba nag, ce n'est absolument pas un leader. Moo tax yàgg naa wax ni ku jumba ànd ak moom, ku amul ambition may ànd ak Amadou Ba, mais ku bëgg am, ku am ambition, bëgg a doon dara ci réew mi, doo ànd ak Amadou Ba. Loolu yàgg naa ko wax, te wax dëgg fa Yàlla, l'histoire m'a donné raison. Koo xam ne day màtt di ëf, mun jaay yàpp, jaay jën, dugg ci bari ko tiir, génn weex fur. Koo xam ne nii yow amuloo amour propre, amuloo dignité, ndax ñàkk amour propre ak ñàkk dignité mooy man duma toog Ousmane Sonko toog ci digg dëkk bi, ngay gor di garmi, yor njaboot, yor mbooloo sa ginnaaw, Ousmane Sonko taxaw ci dëkk dëkk bi ne yàgg naa, yàgg nga jël, mun la téyel. Bassirou Diomaye Faye taxaw ne ñëpp la gën. Bu Macky Sall bëggoon réew mi, moom Bassirou Diomaye Faye mu soppaliku nekk si directeur de campagne Macky Sall. Yow li ñu la fi waxal lépp ak Oussou lim la yàq yépp en public, histoire bind ko, say mbokk dégg ko, say doom dégg ko, ñi ànd ak yow dégg ko, nga xëy suba di biisuwanteeg moom, di tàccoonte, mu tàppante, mu lay nax naan ex grand frère ak yooyu. Man moo tax je ne pourrais jamais faire de la politique, parce que man ñii ni ñu koy defee ma mënuma ko. Man côté boobu nag maa Oussou ñoo ko nuroo. Man su ma la bëggee bëgg naa la, su ma la bañee bañ naa la. Man awma fioriture, joué wu ma, mënuma tricher, mënuma naxa, nekkuma ci ay jeu. Dama lay gëm gëm la, bëgg la bëgg la, bëgguma la bëgguma la, point final. Kenn yorul sama dund, Yàlla laa wékku ci ginnaaw, Yàlla laa wékku. Mais Amadou Ba, man loolu laa ko xeebee. Moo tax damaa yërëm ñu fooga ne bu ñu làqatu ci ginnaaw Amadou Ba, ils vont échapper aux assauts de Oussou Pastel. Oussou nag day mat, Oussou mooy koo xam ne bu matee day dagg. D'accord, Macky Sall ku mel ne Amadou Ba moom, wax dëgg fa Yàlla, moo ma gën Ousmane Sonko mii, je le répète, moo gën 100 000 yoon Amadou Ba. Amadou Ba bu nekkoon président de la République du Sénégal, réew may màbb nërmeelu. Gis na nu mu nërmeeloo nii. Xam nga sax ñun fii ñii am nañu benn détail, dem nañu ba 15 mois réew mi doog a nërmeelu. Mais Amadou Ba bu jëloon réew mi, 6 mois réew mi màbb nërmeelu. Ndax leader da ngay am personnalité, da ngay am fulla, da ngay am fayda, da ngay am charisme, da ngay am caractère. Macky Sall kenn yabu ko ci àddina. Kooku kilifa la. Kilifa du ay wax, du ay titre, du ay étiquette. Kilifa ci posture la, ay acte la. Mais Amadou Ba du kilifa, Macky Sall kilifa la. Abdoulaye Wade, n'en parlons même pas. Mais même Oussou mii ak manquement ak imperfection bi yëpp, kilifa la, il sait se faire respecter. Mais Amadou Ba ne sait pas se faire respecter, c'est pas un meneur d'homme. Ñun Sénégal mérité wuñu président de la République bu mel ni kii, mérité wuñu tamit président de la République bu mel ni Ousmane Sonko. Waaye ñun amoon nañu ci candidat yooyu yëpp, mais am na fa koo xam ne c'est un homme d'État. Man Macky Sall lool laa ko merewee. Te nee naa fi ne nii damay je tais mes divergences avec Macky Sall, parce que l'ennemi de mon ennemi est mon ami. Fi ñu doon Macky Sall, man lu baax dong lay dégg ci man. Ba ñuy dégager, bu ñuy dégager, ma doog a jàkkaarloo ak moom, parce que moo ñu tooñ. Tooñ bi mooy Idrissa Seck mënoon na kaa jox réew mi, il aurait pu donner ce pays là à Idrissa Seck. Macky Sall époque boobu 2024, 2023, 2024, Macky Sall ku mu joxoñooñ nga dem. Te la preuve, ñaar ñi moo leen jàppale. Ba muy jàppale ñaar ñii, te mu xam ñaar ñii seen incompétence, seen ñàkk bëgg réew mi ak seen soxor, noonu la xamee mbaax gi nekk ci Idrissa Seck,